Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi déglu dinu seetaan, noo ngi leen di nuyu. Noo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax a baax sunu yaakaar yi bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mbokk yi, noo ngi fii tey ci tokkooru Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi ci yoon Touba Belel. Mu mel na jotaay bi ngeen di jàkkaar lool, nga xam ne incha allahu ci kanam tuuti danañ ñëw ak ay kaddu. Jotaay bu ñu miin a am la ci barab bu tedd bii. Li ko waral it di bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisub 20 fan ci aw tamxarit ci atum 2020. Yàlla def tey jii nu nekk ci juróom-ñaareelu fan ci mois de septembre, dëgmal suba le 8, waaye toll it ci 18 fan ci aw tamxarit, kon dëgmal bëccëgu fukkeel ak juróom-ñeent di 20eelu guddi ci aw tamxarit, di bisu màggal gi nga xam ne ñu bari miin ko ci màggalu Daarul Xudoos, muy bis bi nga xam ne mooy bis bi Serigne Mouhamadul Moustapha mi njëkk a wuutu Seexul Xadim jële woon ko Njaareem indi ko fii. Loolu itam kon fi mu jaar wax nañ leen ko ci ay kàddu saa su nekk yu wuute ci ay at ci ginnaaw ak i ndaje, muy loo xam ne kon loola moom du jar ñu di ci dellusi. Waaye mu mel ne jëmmal jataayu li nu baaxoo def nag, te sunu jàmbaar je yàlla na ko sunu borom dolli ay leer te taf nu ci barkeem, muy Cheikh Mouhamed Mbacké, tegoon ko ci sunu loxo. Loolu itam nu ànd ko ak jëwriñu mbooloo mii di Jamaatul Muridina Sadixin, muy Serigne Bara Lo moom sëñ Modou Lo Mbéri, ngeen di jàkkaarloog moom ak kilifa yi nga xam ne ñoom la séqal mbooloom Jamaatul Muridina Sadixin ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jataay boobu mbokk yi moom la ñu teewaat fii ren jii le 7 septembre 2020. Mu mel ne kon Jamaatul Muridina Sadixin at mu nekk danañ taxawee bis boobu ñetti fan. Kon duñ ci sori ngir ak tërbiya ak dongob laxasaay ak ndigal, waaye ngir jëmmal bisu màggal boobu di màggal bisub Serigne Touba Cheikhul Khadim ci wàll gi nga xam ne moom la ñu ànd ak nag sunu yaakaari bopp Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Mbacké Mouhamad. Loolee kon dañuy daal di jox kàddu gi ki nga xamante ne bii mooy yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Bara Lo mi nga xam ne moom ngeen di jàkkaarloo noonu léegi, fegg ak lenn ci kilifa yi nga xamante ne bi ñooy kilifa yi mbooloo mi. Kon dañuy daal di bàyyi kàddu gi ak bàyyi sëñ Sarr Jasaaka, bu ko defee tàmbalib liggéey bi ak soññee gi dëgmal suba ba bañ nu naan jërë ngeen jëf, ba xam ren nu ñu ko waajale ak bis boobu fuñ ci toll ak mbooloo mi ci boppam ak yëpp soññ yoo xamante ne bi ab taalibe bu ab sëriñam jox ndigal war na koo soññoo. Kon bàyyi sëñ Mbacke Sarr, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ku mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax ci turu jëwriñ ji sëñ Bara Lo, di ñaan Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu wasila, suñ borom yàggal ko fi lool cam ànd ko wér. Di ñëw ci ay waxtaan yu jëm ci màggal gi di Israna Muharram, muy gi ñuy defal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu nekk fii ci tokkoor bi, nekk ci bis bu njëkk bi muy altine, fas fee nekk ba talaata ba ci àllarba ja incha allah niñ ko daa defee. Doxin wi it ren xëy na yëngatu yi bari na ak xat-xat yi, waaye taxul nag dara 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 soppiku ci, ndax ñun ndigal rek la ñuy déglu ca ki nga xam ne nii mooy aji joxe ji ndigal, nam ko daa joxe rek la ko joxe, muy nañ ci góorgóorlu ca fonk ko nu raw nañ ko daa fonke. Kon ndigal loola it mel na ne murid saadeex yi bi ñu ko déggee, kenn ku nekk ci ñoom li nga daa def nga man ko ak nga tële ko, def nga lu ko ëpp ba bis bi jàpp nan ne suñ borom dimbalee bu ñu àggee ca cëppaandaw ja dana mel nu mësta mel. Sëñ Baara mi ngi sant ñëpp, ndax xam na xat-xati jamono, waaye toujours li muy baaxoo wax ak mbooloo mi rek mooy xat-xati jamono ji ñoom ndigalul sëñ bi du ko fekke. Saa bu ndigal li wàccee ci seen kaw, kenn ku ne la nga jàppoon da nga ko bàyyi nekk ca ci anam goo jàpp ne su ko ñëpp defee ndigal la dana sotti, nga nekk ca loola ba mu sotti.
Kon ma ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la ñu bokk. Kenn ku nekk lépp loo ci def yal na la ko Yàlla nangul. Ca bu la ko nangulee yal na la ko dencal. Fu yàq agut ba jariñoo ko jot, ñu jariñoo ko ci barkeb Cheikh Moustapha. Di ñaanal sëriñ bi bu baax mu yàgg fi ci kanam. Ndax ñun de wax dëgg Yàlla daanan màggal de. Waaye xam nañ ne suñu sëriñ ba Cheikh Mouhamed Mbacké dollil nañu ci màggal gi loo xam ne nii de wax dëgg Yàlla mësuñu koo xalaat, mësuñu koo séentu, mësuñu koo yaakaar. Kon nag moom it yàlla nañu ko Yàlla fayal, ndax ndigal lii ci moom la tàmbali woon. Taawam bii mu fi bàyyi di Cheikh Mouhamadou Moustapha, bi mu dikkee it fu mu fekkoon benn def na ko ñaar, fu mu fekkoon fukk def na ko 20. Moom yàlla na fi yàgg lool, yàlla na ko Yàlla kàttanal ba lépp li mu yéenee liggéeyal lislaam suñ borom defal ko mu tàmbali ko ci àggale ko ci jàmm ca ñu ànd koog moom. Ñu ngi sant ñëpp waaye ñu ngi soññ ñëpp it.
Jërëjëf Baye Serigne, jërëjëf Baye Serigne. Xam naa kon ngir ñu yeggale kàddu yooyu rek, ndax it gannaaw mbooloom Jamaatul Murid Saadixa dafa tasaaroo te xaw a yaatu fu bari ci àdduna. Bis bu mel ne it ñu bari amoon yéene fekk ko te am ci ñoo xam ne tey jii naka ni fekk na leen ci ay yeneen i kii yoo xamante Yàlla deful ñu mën a fekke si bis bii. Te it ñuy am yéene yëkkati seen alal di ko ci def. Bis bii doon bis boo xam ne sëriñ bi saa bu joxee ndigal loola moom xool na ko ba sotti na digganteem ak boroomam. Waaye am ci nag def-def yi yoo xam ne Baye Serigne saayir a koy def. Saayir soosu itam kàddu sëñ Bara Lo ci soññee saa bu nekk at mu nekk ñu di ko dégg ba yéen ñi nga xam ne yéen a koy jotlil ay ndigalam saa bu nekk seen kàddu di jóg. Ndax jóg googu muy jóg ren bëggoon tudd sax, waaye ren ak ni at mi demee, at mu nekk ak na mu demee, ndax loolu yëg ngeen ci ne lenn loo xam ne am na ko ak ci wuute ci saayir loo xamante ne bi daa nañ koo taxawoo bis bi. Li ma bëgg a wax dëgg-dëgg mooy ndax matuwaay yi ñu daan taxawoo bis bi ndax yëpp yemb na ci fii ñu toll tey jii ak mel nam daan mel ci at yi ko weesoom det. Boo noppee soññ yi ngay soññ ak ñi nga xamante ne bi bëggoon nañoo fekk si bis bi, waaye nag yóbbante nañu seenu tuut ngir ñu dugale leen ko ci bis bi, yóbbaale leen ko te Yàlla def seen jëmm fekkewul bis Baye Serigne.
Waaw, loolu moom ci du dugg na ci sama biir yi wax, ndax dama laa wax ne at mi am na nu mu demee, waaye ni muy demee noonu lépp yi teewut jàpp nañ ne màggal gi dana mel nu mës a mel. Kon su melee nu mës a mel, mel na ne dajale nan luñ mës a dajale. Muy dëkk bu nekk nag, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, ku ne mën naa ci seede, ndax xaalis yi fu mu mën a aw ci man lay mujj si. Kon fu fi waay nekk ak loo sori sori, na nga am xel mu dal ci ne li nga joxe woon agsi na ci sëñ Baara, ca defal nañ la ko ci bisub Sëriñ Tuubaa bi, ca yaakaar nañ ci ngërëmul suñu borom. Kon suñu liggéey ñun ak nu mën a demee, xanaa baatub sëñ bi ñàkk a jëg, waaye su xësee jëg rek bir nañu ne loolu moom dana sotti. Ndax mu yow mii di wax ak man di keneen, ba ci ñi nga xam ne dañ leen di jox par ay teg par ay teg, soo doon teg 1000 daaw mën naa ne ren lu mu néew néew dolli nga cëb 100 wala leneen, pour gis ne yokkute gi, ndax yokkute gi mooy suñ digal. Sëriñ bi bi mu ñu ko digalee ba pare it, bi sëñ Baara yónnee pour yeesluwaat ndigal li, ndax nuñ ciy defee dafa wax ne nañ ko yokk. Soo xësee jot ndigalul defal nangam, jotaan ndigalul la nga daa def na nga ko yokk, foog kon yokk war na la. Kon mboolem koo xam ne def nga, xamal ne agsi na. Koo xam ne yokk nga, xamal ne agsi na. Toujours daal li may wax mooy ki may yërëm man ca di ko yedd ca di ko ñaanal mooy ki Yàlla boole ci mbooloo mii, mu nekk ci biir mbooloo mi, ca ndigal yi di wàcc daraam du ca dugg. Kooku daal jar na yedd, waaye jar na yërëm itam. Ndax sëñ Modou Moussa de waxoon na ne ñeent ngi ñii ñoo xam ne jàpp naa ne Yàlla xañu ko ñëpp, ca ñooñu la tànnoon wax ne ñoom la bëgg àndal liggéeyu sëñ Touba bi. Lépp lu sëriñ bi santaane, benn Yàlla jox na la wërsëg woo ca mën a def, wala su la ko joxu jox na la kattan goo mën a ñaqe, wala su la ko joxu jox na la xel mu rafet moo mën a xalaate, ca dara mënu cee ñàkk ci liggéey bi. Kon kenn ku ne la la Yàlla sédde, am na ñoo xam ne lii may def rek lañ mën wax rek, wax rek, waaye mënuñoo joxe, mënuñu leneen, waaye mën nañoo wax nag. Kookee la ko Yàlla sédde mu man ko ci liggéeyu sëñ bi, bu mu ko xeeb. Ki nga xam ne am na xelam mu rafet moo xam ne sëñ bi bu ko tracé bu ci mbooloo mi awee sëñ bi amu bëggam, bu mu xeeb loolu. Waaye seetaan gi daal moom jar na yedd, jar na yërëm, jar na ñaanal. Yal na Yàlla dollee taxaw.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Sëñ Sarr Jasaaka. Sëñ Modou Ba, ci ngir jeexal, Baye Sëñ Sarr yëkkati kàddoom ci kàddu ko jëwriñ ju mag ji. Liggéey bi nag doon liggéeyu saayir boo xam ne yow yaay kii taxawee njàngum alquran meeg njàngum xasida yeeg sikar yeeg tasbiya yeeg salawaatu ala nabi, muy nag loo xam ne mooy ruuxuk bis bi. Kon ci gàttal rek mu mel ne kon tey tàmbali ngeen fi ñu toll nii bis bi tey Ci njàng ci alxuraan, xasida ba ni ñu baaxoo taxawoo bis bi. Kon incha allahu loolu it ci fàttali fu ngeen toll ci tàmbaliwaay bi rek ci ak tënk, bu ko defee ñu daal di jàll. Bu ko defee li ci des nag, mbokk yi nuy seetaan, incha allahu fii ba ñu yeewi ko rek, lépp loo xam ne sunu kattan may nañu ko, incha allahu danañ leen ko dégtal. Waaye kon bu ko defee ci tàmbalik bis bi nag, ci wàllu njàng alxuraan ak njàng xasida ak lépp loo xam ne rek mooy dundal ruuxuk bis bi, ci ak tënk, Baye Modou.
Ah, jërëjëf sëriñ Cheikh, noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ci turu sëñ Bara Lo mii teew di suñu jëwriñ. Gannaaw bu ñu nuyoo itam di siyaare, di boole nuyoo ak siyaare yëpp di ko teg ci loxol sëñ moom Moussa Mbacké ibnu sëñ Mbacké Soxna Lo, di ñaan sunu Boroom yàggal ko lool ci wéral ko te ñu ànd ak moom lépp lu mu bëgg a def. Waaye loolu nga ma laaj ci wàllu liggéey bi, gis naa ci wax dëgg Yàlla taxawaay yoo xam ne nii taxawaay yu mat sëkk la, ndax képp koo xam ni daa nañ ko soññ ci njàng mi, bi ñu ko laataa soññ rek ñëw na fii teew. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk waxtu ren wii nga xam ne ci lañ toll, muy heure bi ñu toll fi mu nekk nii, àgg nga ak man ci wax ma loo xam ne ni jàng nga ko. Daanaka sax bu ñu mosaa toll ci noppi nga mën a jàng nañu nangam, waaye jot naa fii tey nii fii ma toog nii, wax dëgg Yàlla loo xam ne ci wàllu alxuraan ak xasaayit jàppan naa ni sax maanaa tàmbaleeguñu boobu tàmbali, waaye ñoo ngi koy dollee soññe nag bu baax a baax, fas yéene feek suba daal lépp lu ci waay mën na ko def, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ci njàng mi. Te it njàng moom itam ànd ak yar bu baax a baax. Te itam sëriñ bi ci boppam, sëñ Ahmadou Muxtaar, damaa wax ni ma day yéen day seen liggéey bii doy na waar lool, ndax waxuma la di ni mu selle ci wàllu ndigalal sëriñ bi ci lii nga xam ne mooy bernde yi ngeen di indi, waaye yéen a ngi fi indi ci alxuraan loo xam ne ak xasaayit day moom lu ma bett la te yéem na ma lool itam nag. Loola itam nag kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax ba fépp fu waay nekk daal, maanaam loo ci mën nga def ko feek suba jàpp gannaaw suba bu baax a baax a baax. Noo ngi ciy soññ ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, di ñaan ñëpp itam kenn ku ci loo ci mën nga def ko ci ndigalal sëriñ bi. Te xam ni nag wax dëgg Yàlla sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bis bii bi ko Seex moomu sa santaane da cee joxe woon ndigal wax ni day Seexul Xadiim de am na 70 at ak 7 ci sayit fii ci Daaru Dunya ci lu ñu mën a gis. Waaye daal di wax ni nag kon nag bisam bii nga xam ne mooy bis bi ko gënal ci ay bisam te mu santaane woon ko ñu fas ko yéenee taxawal, nañ ciy jàng 70 kaamil ak 7. Loolu moom digalal Seex moomu Mustafa la. Waaye dafa mel ni ubbite gii nga xam ne moom la ñu ubbi tey rek day liñ ci jàng jàpp naa ni fii ne nii bu matul loolu itam jege na ko lool. Te suba nag mooy bis bi nga xam ne ci lañ gën a fas yéene taxaw ba lépp loo xam ne waaye mën na ko ci fas na ko ci yéene def, loola moom lañ fas yéene. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
2020 incha allah bu ngeen toppee ci image yi di ñëw, lépp loo xam ne niñ leen ko waxee woon, danañ ko ànd ak suñu rapporteur yi nga xam ne danañu nekk ci mboolem barab yi nga xam ne mooy barab yi magal gi. Waaye itam fépp foo xamante ni bi rek war nañ faa taatan xibaar wala loo xam ne war naa bokk ci bis bi jëm ci ndigal li rek, incha allahu danañu ànd ak suñu caméraman ngir jéem leen ko dikkal. Kon ngeen dinu bàyyi xel fii ci seen compte YouTube Ahibahil Khadim li Nusrat Dinil Xawim, waaye ci seen site internet www.ahibailkhadim.org, waaye itam ci seen compte YouTube Jamaahatul Muridina Sadikhin. Kon mbokk yi, Isrina Muharram 2020, Jamaahatul Muridina Sadikhin fii ci Tokor Sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ngeen topp na ba ci kanam incha allah.